Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min Muddakir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu yóbbu ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidaayati ila nihaaya fi siirati Cheikh al Qadim. Ñu toll ci suñu jataay 36, muy 36. Toll itam fi nga xam ne fi la sëriñ bi jógee ñaxal ñëw ci Kokki Guy, te ñu waxoon ne fa la tàmbalee bëccëg ga eggale ko ca foofee ñuy wax Kankan, foofee nga xam ne fa la eggale la des ca ngoon nga door faa gonte jëm ci Daaru Salaam. Sëriñ bi itam dikkam Daaru Salaam, wax nañ ne bi mu jógee foofu jaar na Ngaabu door a ñëw Daaru Salaam. Bi muy ñëw Daaru Salaam itam booba guddi na. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba ci Daaru Xadim ci boori diig bu ne foofu, nee nañ wax nañ ne foofu fi la yebale ndaw mu jiitu si Daaru Salaam ngir yëgal Seex Anta ne ko mi ngi ñëw. Wax nañ ne daa yebal ndaw ne ko jiitul nga wax Seex Anta ne ko ñi ngi ñëw, gan du bette. Booba nee na guddi gi sori na lool, moo tax xam naa kon ba mu gontee fee jumbul xañ na duñ xam ban diir la am Ngaabu ak itam yoon wi. Waaye bi muy egsi daal Daaru Salaam moom wax ne daanaka bi mu egsee ba dal rek lañu daal di nodd ngir julli li nga xam ne mooy suba gi, muy daanaka kon bi bët set di bi bët di set daal ci fajar gi daal la egsi fi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Bi muy egsi moom fajar jot na, waaye njëkk muy egsi nag ci lañ yebal ndaw loolu mu jiitu si ci Daaru Salaam ngir yëgal ma am Seex Anta ne ko sëriñ bi mi ngi ñëw. Wax nañ ne ndaw li nga xam ne moom la sëriñ bi yebal bi mu egsee ci dëkk bi boobu fekk na mu guddi lool, ñëpp a ngi tëdd, xamut sax ban buntu kër moo ci buntu kër maam Seex Anta, xamut fu maam Seex Anta nekk, waaye daal ñëw na ba ci dëkk biir dëkk bi rek mu taxaw ci pénc mi daal di yuuxu noonu, yuuxu ci kàddoom naan Seex Anta, Seex Anta, sëriñ bi nee na mi ngi ñëw, daal koy wax ca kaw, waaw, xamal ko ne sëñ bi nee na mi ngi ñëw. Nee na bi mu yuuxoo wax lool nag ay yoon la jékki-jékki dégg nag bunt yi di ubbiku, bunt néeg yi, bunt kër yi, nit ñi daal di génn. Wax nañ ne maam Cheikh Anta bi mu génnee lam njëkk a wax mooy kooku moom may naa ko fukki naaru góor, ki wax loolu day may naa ko fukki naaru góor yi fas, fukki naaru góor mooy fasi naaru góor yu baax. Fasu naaru góor moom buñ ko waxee rek, buñ ne naaru góor la rek baaxaay ga ak lépp mu kon ma nga ci biir mel na ne. Waaye nee na ndaka mu dégg kàddu googu bi mu ubbee rek la ne ki wax loolu may naa ko fukki naaru góor te gisaguma ko. Xam ngeen ne Yàlla daf ko teraloon lool, mu bari woon barke lool itam. Wax nañ ne sax bañ nee ba ci biir ngan ga ndaw loolu feeñ waatoon na ko ne ko man maay ki sëriñ bi yabaloon te nga digoon ma naaru góor yooyu. Wax na ne ba nga ko waxee dana ko sa fas bañ ko yeewee yàgg na, yeew nañ ko bu yàgg, mooy wan ko ne ko maanaam beral nañ la ko ba ber ko ci béréb bu yàgg. Booba la kon maam si Anta door a génn ak waa dëkk bi ña fa nekkoon daal di génn. Ba wax nañ ne sax ñoom it am na ci ñuy génnaat di ko gàttandu, ñu jot a génnaat di gàttandu sëriñ bi ci yoon wi. Boobu mbooloo mi sëriñ bi àndal it bari na lool. Boo xoolee caravane bi sëriñ bi def bi mu jógee Ndakaaru jaar Ndar, jaar Louga, sànn dëkk dëkk yooyu mu jaar ba fii ñu egg si nii nii, fenn fu ci nekk rek am na ñu ko fa toppee ci ay njébbal yu bees ak ay taalibe yuñ ko jox. Moo tax wax nañ ne bi muy egg si Daaru Salaam lim àndal ci mbooloo bari na lool, bari na lool. Waxoon naa ne mbooloo mu bari moomu mooy li gënoon a tiitalaat tubaab bi ba tax ñu jàpp ne sëriñ bi dana defaat ay pexe ngir songu leen, ngir fayu ci ñoom. Ndax mbooloo mu bari mi ak riirum sëriñ bi booba ceddo yi ñi ngi koy yëg, ceddo yi ñi ngi am ay xibaar ci sëriñ bi di yëg ni réew mi dagge topp ci moom, te information yooyu ñi ngi ko doon joxaat tubaab bi. Waaw, Looloo tax danañ ko waxtaane ci kanam. Looloo tax bañ demee ba sëñ bi sanc Daaru Marnaan googu, ba maam Cheikh Ibrahima Fall doon lijjanti lal yooyu ñu foroon a def, te pël ba gisoon ñu sàng lal yi ba tànki lal yeeg yooyu mu def na ay fetal la, ba loolu moo ko yóbboon mu dem wax ci ak mbaaxaan, ba tubaab bi jotaat ci ba indi problème yooyu, ba tax sëriñ bi yoonu gànnaar bi daal di amaat. Loolu danañ ko waxtaane. Waaye de wax nañ ne bi sëriñ bi egsee noonu, maam Cheikh Anta lim njëkk a def ci suba gi mooy daa daal di yónnee Mbàkke ci naar yi bitigi naar yi newoon Mbàkke, mboolem lu fay ay piis rek dañ ko jënd, piis yi daal di koy laxas ci sàkket yi wodde ko, ndax dañ ne booba kër gi daa xawoon a ràpp tuuti. Waaw, nga xam ne yeesalaat sàkket yi ko defar xaju fi, waaye fan yi nga nu njëkk yi moom ay nee nañ ay piis la jënd, ay yére yoo xam ne dañ ko woddiwaat sàkket yi. Waaw, fi sëñ bi dal lépp ñu woddaat ko, wodd ko ki piis, ba ci sàkketi kër gi sax ñu wodd ko, boole ci lépp luy teraanga rek mi ngi koy jënd di andi. Waaw, dem na ba yónni ay matelas yoo xam ne Ndar lañ ko jënd ci ay matelas yoo xam ne jamono yooyu jafe woon na nga gis ko ko mën a am, mu jënd ci lu bari. Waaw, boo demee ci Sëñ Musaa Ka da nga dégg mu koy nettali, nekkoon ngan gu yéema yéemu, ndax xam nga sëñ bi moom digoon na ko ne ko danaa fi ñëw. Nga fàttaliku it ne maam Cheikh Anta bokkoon na ci ñi gàttandi ji woon sëriñ bi bi nga xamee ni mi ngi ñëw, mi ngi ñibbisi. Maam Cheikh Anta demoon na Ndakaaru gàttandi ji ko. Boobee mu koy gàttandu ca Ndakaaru nag, ba sëriñ bi wàccee daf ko waxoon ne ko demal Daaru Salaam nga nekk ma fa, foo mën a dégg rek toogal te xam ne foofu laa jëm si. Kon sëñ bi préparé woon na fi mu jaar, waaye nag xamoon na ne Daaru Salaam moom foofa lay wàcc si. Moo tax maam Cheikh Anta jàllut sax Ndar, moom ba mu jógee Ndakaaru rek daa daal di ñibbisiwaat. Waaye nag booba xamoon na ne sëriñ bi kon dana ñëw, waaye nag kañ la moom xañ na xamu ko woon dëgg-dëgg. Waaw, bu ngeen fàttalikoo sax bi sëriñ bi gaal gi bato bi egsee bi indi sëriñ bi ci ginnaaw, waxoon nañ ne noonu mooy woon maam Cheikh Ibrahima Fall, nee nañ mu fekk ko ci biir gaal gi lu yàgg door a wàccaat. Loolu histoire daf ko indi, waaye histoire indi na it ne maam Cheikh Anta mi itam woolu na ko ci biir. Maam Cheikh Anta sax ab tubaab lañ wax ne moo génn, benn tubaab moo wàcc boo xam ne moo làkk daal di koy tudd turam daal di koy woolu. Xëy na jombul sëriñ bee koy woolu moo tax mu génn woo ko. Waaw, ndax bato bi dafa taxaw lu yàgg yàgg te gisuñu benn effort buy wane, benn mbir muy wane daal sëñ baa ngi ci biir gaal gi. Bato bi moom daa taxaw lu yàgg yàgg te ba léegi taxuñ ñu xam ne sëñ baa ngi fa la nekku fi. Waaye wax nañu tubaab boobu bi mu wàccee dafa woolu maam Cheikh Anta la woo mu yéeg dugg ci biir. Maam Cheikh Anta moo njëkk a fekk ku tedd gi ci biir bato bi. Wax na ne bi mu ñëwee dafa fekk ku tedd gi tooge noonu mu daan tooge, xaw a mel ne ku cappan nii, daal di jël ñaari loxoom xaw ko aj ci kaw yi mbaggam, xaw a sëgg noonu. Maam Cheikh Anta egg si nuyoo, sëñ bi ne ko Cheikh dem nañ ba ñëw. Noonu la sëñ bi waxee moom, kooku Cheikh, mu ne ko waaw, mu ne ko dem nañ ba ñëw. Ndeysaan ne ko nag ci kanam tuuti danañ xam ne dem gi mënutoon a ñàkk, ci kanam tuuti danañ xam ne dem gi mënutoon a ñàkk. Waaye maam Cheikh Anta ne na fekk na sëriñ bi itam ci melokaan woo xam ne melokaan wu xëybe wu am xëyba woo xam ne bu ko sëñ bi wàccaale woon ñu bari duñ ko mën a dékku. Waaw, nee na melokaan wi nga xam ne moom la fekk sëriñ bi bu ko wàccaale woon rek ñu baree bari duñ ko mën a dékku. Waaw, ndax boobu sëriñ bi yu baree bari xañ na tumuraanke gi tukki bi taxoon na yu bari am na ci daanaka tëlu ko woon ci boppam. Waaw, ndax wax na ne ni mu fekkee sëñ bi ak karaw ni mu baree karaw gi ni mu baree ci moom, moom nee na kiimaan la, jéggi na day bariwut ñu mënoon a dékku image boobu ci sëñ bi. Ba ci wey yi sax da ko fekk mu nekk ay wey yoo xam ne wey yu gudd la, nga xam ne maam Cheikh Anta wax na ne wey yi moo ko ci biir bato bi laa daal sëñ bi wàcc ci la ko daggal wey yi. Waaw, wey yi tànk yeeg wey yi loxo yëpp mu wàññi ko, defar ko ba mu jekk. Karaw gi tam mu wàññi ko lool, defar ko ba mu am solo lool. Waaw, waaye melokaan bi mu ko fekk moom nee nañ moom bu ko wàccaale woon ñu bari dañ ko mën a dékku ndax xaw a yéeme nii. Waaw, ginnaaw bi nag ci la Doora nag tàmbali di wàccee gaal yi. Wax nañ ne bi nga xamee ne wàcce na ñaari gaal ba wàccee gaalu ñetteel gi, ci la sëriñ bi door a génn nag. Bi mu defee tëll nee nañ ba génn rek, Cheikh Ibrahima moo yéegaat escalier yi, gàttandoo ko ci kaw escalier yi. Wax nañ ne moo ko wàccee ci escalier yi. Nga xam ne sëñ bi Cheikh Ibrahima bàyyiwu ko muy dox ak tànkam ci escalier, waaye da ko yenu ba wàcc ak moom. Foofu nag Cheikh Anta fi la dellu siwaate Daaru Salaam moom, ndax ci la ko sëñ bi waxee ne ko dellul nga nig ma Daaru Salaam, lu yàgg-yàgg fa laa jëm si. Moo tax bi sëñ bi egsee nag, Cheikh Anta def ngan goo xam ne doy na waar lool. Waaw, dem na ba ci ay naan ay ndox, am na ndox bu doon jamono ji nga ne ndoxu Evian ngay wax, am na xeetu ndox yoo xam ne ci ay dansaam la daan nekk, ay bitéel yu mag yoo xam ne ndox mu am solo la, moo xam ne borom barke yi képp ñoo ko mënoon am yooyu jamono. Yooyu itam da ciy jënd loon yu baree baree bari indi. Waaw, xam ngeen ne itam ci ngan gi dem na ba maam si Anta mujj sax tëral jëmmi nit ci boppam nar koo rendi, bu ñu wax suñ Kamara, góor gi Kamara, nga xam ne maam si Anta egg na ci tëral ko nar koo rendi, bëgg koo boole ci rek maanaam ngan gi. Xam nga loolu nag day xaw a doy waar. Bi nit ñi dawee ñu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi daal di koy tere ne ko mukk, waaw, tuur deret ci nit dafa araam. Sëñ bi itam ca la xamee nag ne maam Seex Anta xër na ci moom xër goo xam ne ku ko bàyyi mbir yi dana jéggi dayo. Ndax ba mu ñëwee, li may wax ni ci bisu juróomeel bala am, gisu juróomeelu fan bi, sëñ bi gis na ne ba mu ñëwee ba léegi ni maam Seex Anta noppaluwut, daanaka lu mu xam mi ngi koy def ci xeeti berne, ci lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy tëdd, lu ne rek mi ngi koy kii. Dee nag ba egg ci tëral doomu aadama nar ko rendi nag, la ko sëriñ bi tere lool, boole ci wax ko ne ko nag Seex, ngan gi nañ ko yemale fii, xamal ne man ci sama kër laa nekk, dama ñibbisi, ngan gi nañ ko yemale fii. Moo tax ñu ne diirub nganale gi moom 5 fan la. Moo tax sax waa Daaru Salaam bu ñuy def njàngum kaamil bi dañ koy natt ci 5 fan yooyu nga xam ne moo nekkoon 5 fan yi ngan gi. Maanaam bis bi dañ koy jiitoo 5 fan yoo xam ne njàngum kaamil lay doon. Li ko yóbbu itam ci 20 fan yi korite, loolu laa bëgg a leeral. 20 fan yi digg laa bëgg a wax, maanaam bu dee ci jamono ji bu ñu koy màggal daaru, 20 fan ci weeru digg lay doon, te fekk bis bi taarix bi dëgg-dëgg 20 fan ci weeru korite wi la. Ndax bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñëwee Daaru Salaam mooy 20 fan ci weeru kori wa. 19 fan la xëyee ñaxal yendu ci journée bi kokki guy noonu mu jaare ba nga xam ne bi mu egsee Daaru Salaam ñu xëy suba mooy 20eelu fan ci weeru kori. Te bu ngeen xoolee màggal gi Daaru Salaam ñi ngi koy def ci 20 fan ci weeru digg. Waaw kay, loolu nag laa bëgg leeral tuuti. Taarix bi, dat bi, maam si Anta daf ko xoolloo woon, da koo jàppaloo woon sëriñ Abdourahman, sëriñ Daam Abdourahman. Fekk sax njëkk naa yónnee itam ci sëriñ Mbàkke Buso ngir mu xoolal ko dat bi sëriñ bi ñëwoon Daaru Salaam. Sëriñ Mbàkke Buso nag xañ na fàtte ko, daat koy yéex a tontu ci loolu. Ginnaaw bi ci la yónneewaat ndaw ci sëriñ Daam Abdourahman. Sëriñ Daam Abdourahman nag moom Yàlla def mu jaawale ko, daal di jàpp dat bi nga xam ne moom la fa sëriñ bi jóge. Ndax Daaru Salaam wax nañ ne sëriñ bi am na fa weer, ndax 20 fan ci korite la fa ñëw ba 20 fan ci weeru digg. Loolu nag boo ko boolee weer la. Am na nag ñuy wax lu ko yées, waaye mel na ne dat bi gën a wóor daal ci liñ wax mooy weer woowu am na ko Daaru Salaam. Ni diggante boobu ci lañ doon gën a mottaliwaat këru Daaru Marnaan gi di ko yeesal. Ndax sëriñ bi bi mu ñibbisee xam ngeen ne mënatut a dem Touba, ndax Touba moom suñ borom joxoon na ko ndigal ci mënu ko faa dellu. Waaw, ndaam Daaru Alimul Xabir joxoon na ko sëriñ Daam Abdourahman. Moo tax Daaru Salaam ci la nekk ngir waaj ñu defar, ngir ñu defar këru Daaru Marnaan gi. Diir boobu nekk Daaru Salaam nag ba ca 20 fan yi digg wa mu door faa jóge.
Moo tax sëñ daam moom bi muy jàpp daa jàpp jour bi nga xam ne moom la fa sëriñ bi jóge. Waaw, te fekk booba li ko maam Cheikh Anta di xooloo mooy bis bi nga xam ne moom la fa sëriñ bi ñëw, te loolu mooy 20 fan ci weeru korite. Ginnaaw bi sax bi mu jotee li ko sëñ daam Abdourahman jox muy 20 fan yi digg yi, teewul ginnaaw bi sëñ Mbàkke bu sax xamaloon na ko ne ko loolu bis bi fi sëriñ bi jógee la, waaye bi fi sëriñ bi ñëwee moom 20 fan la ci weeru korite. Waaw, waaye nag am na ñu nettali wax ne booba daa wax ne rek ginnaaw sëñ daam moom ak cëru mageel gi ak kilifteef gi la ko jox ba dat bi mu ko joxoon muy 20 fan digg yi moom la wéyaloon def ko. Waaw, daal di xam ne daal ne sëñ bi moom bis boo dàkk ak bëggam rek mën nga caa daje ak moom, daal ne sëñ bis boo ko dàkk mën nga caa daje ak moom. Te comme sëñ daam wax na lii, nañ far sukkandiku ci loolu. Nee nañ looloo tax ñu bàyyi ko ci 20 fan yi digg yi, waaye xam nañ ne moom ba mu fiy ñëw moom mooy 20 fan ci weeru korite. Teewul nag léeg-léeg nga dégg ci yeneen nettali, ndax taarix moom day wuute lool, ndax am na ñu wax ne ba dat bi demee ba leer ci ñoom waxoon na ne bu demee ni dana ko soppi indiwaat ko ci dat bu njëkk bi, Yàlla dogal fekkaatu ko fi. Am na ñu nettali wax loolu. Teraangay maam Seex Anta ju yaatu itam ak noonu ko Yàlla joxe woon barke it mat naa leeral. Ñu bari dañuy jàpp ne mbirum baatin la moo xam ne daa am lu muy yor de xaalis bi ñu wala yu mel noonu, fekk maam Seex Anta daf daan liggéey, bokk na ci njëkk a teel a yeewu ci wàllu liggéey, ndax ay mbir yu bari daf cee daje. Mooy dafa teel a am barke ci jamono boo xam ne du woon mag lool lool, ndax fàttaliku ngeen ne sëriñ bi joxoon na ko daara joo xam ne bi mu koy may daara ji ak donga yi booba 100 lañu woon yu manqué benn, te booba daara ji ña fa newoon ñu ci bari sax ay Seex lañ. Mboolem daara jooju ko Sëriñ Tuubaa mayoon, may ko daara ji ak donga ya, la ëppoon ci donga ya ginnaaw bi ay Seex lañu, ay kilifa lañu, ndax daf caa def doxalin wu am solo moom, ndax la ëppoon ca donga yi ñu ci bari ginnaaw ba daf leen def ay jëwriñ. Waaw, digal leen ñu sanc ay béréb, digal leen ñuy bay. At mu jot dañ daan bañ, njëlbeen gi sax bari na ci ñoo xam ne moo leen jox jiw ñuy bay, digal leen bañ bayee ba noppi sax même ñi ñu dëkkal ci ay baykat sax da leen daan jox xaalis ngir ñu jënd seeni mbay. Waaw, nga xam ne lu bari ci taalibeem yi ak seexam yi dañuy bay ba noppi jëndaat gerte ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal. Bari woon lool ay dongo yoo xam ne dañ daan yëngu ci mbay, mu boole ci daan jëndaat laneen ci gerte di ko jaay. Waaw, wax nañ ne jamono yooyu nga xam ne dafa tombeek guerre bi amoon, biñ ci noppee tubaab bi ne dañoo tolloon jamono boo xam dañoo soxla woon lu mel ne huile, maanaam diw boo xam ne dañ ko aaju woon ci seen machine yoo xam ne dañ ko waroon a diw daal, loo xam ne aajo woon nañ daal diw goo xam ne ci xeetu ngànnaay yi ñu doon xeex sax yu ci bari ca lañ ko soxlaa woon. Dañoo wax ne jamono booba nag dañoo gisoon ne diw daa manqué woon, liñ soxla woon ci diw ak diw gi ñu soxla woon mënuñ ko woon a am. Ñu dem ba xam ne nag gerte buñ ko segalee danañ ci génnee diw goo xam ne jàpp nañ ne liñ bëgg ñoom dana ko man. Booba nag tubaab bi itteewu woon gerte ca yooyu jamono, te boobu bi ñëwee fekk nañ maam Cheikh Anta moo ci am ay ton, moo ci am lu baree baree bare loo xam ne moom lañ gisoon ne buñ jotee ci lim yor danañ ci mën a faj seen yitte. Maam Cheikh Anta it loolu yëgoon na ko, taxoon na bi ñëwee gerte googu da ko aj ci prix bu baax boo xam ne moom la leen ko jaayee. Wax ne sax booba tubaab bi moom jëloon nañ xalaatu même bu leen ko nanguut a jaay danañ ko jëflante moom ci doole ba jël ko, ndax booba soxla nañ ko, mënuñ koo ñàkk. Waaye maam Cheikh Anta yëg gim yëg loola itam tax na téngalu ko ba mu ëpp ba ñàkk jibóog ñoom, waaye jaay na leen ko ci prix boo xam ne baax na ci ñoom. Loola wax nañ ne mayoon na ko alal lool. Ginnaaw ba ci jóge woon na ci di jënd ay kër, di jënd kër ak jaayaat, yooyu itam yëngu na ci. Waaw, dafa bari lool daal loo xam ne ci wàllu koom-koom loo xam ne maam Cheikh Anta daf ci daan yëngu, loo xam ne mooy li nga xam ne moo ko mayoon teraanga ji nga xam ne amee woon na ko. Waaw, ndax da ko daa teel a ànd ak mbooloo, daa teel a ànd ak mbooloo mu ko Yàlla booleel tam nangoo liggéey te amoon xereñuk liggéey. Loolu mayoon na ko mu teel a am barke lool, ba moo tax barkeem bu bari bi ngay dégg yépp mu mënoon ko. Waaw, boo dee ki xamul nag day jàpp ne rek ay mbir la yoo xam ne amaana Ay tabdil la wala lu ñuy ñeengoo wala du yooyu, déedéet. Dafa amoon, dafa xereñoon, mën a liggéey te am mbooloo mu tax mu mën a liggéey. Loolu mooy li nga xam ne moo waraloon barkeem boobu ba teraangam ju bari ji ci jamono mu mane woon ko bu baax a baax. Li ci aju ci moom sax jeexagul, waaye rek dañoo toll fi ñu war a yëkkatee waxtu wi, waaye buñ ci dellusiwaatee danañ ko gën a mottali, gën a leeral bu baax mbiram insha allahu taala, doora nag jàllaat ci li nga xam ne mooy sëriñ bi ak ay tolluwaayam. Waa kay, jërë ngeen jëf.